Jërëjëf. Laa fadda fuuku bi jaahi sayyidil wujudi. Mbokk yi, asalaamu aleykum. Ñu ngi leen di nuyu ti ci fii ñu leen daan nuyu, di leen nuyoo ti ci ki ñu leen daan nuyu, di leen nuyoo ti ci li tax ñu daan leen nuyu fii. Yal na ñu nuyoowaat tante ti lu bare bare bari bi jaahi rasulillah. Jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla nangu jëf yi bi jaayi sayyidil wujudi. E Sidi Abi Bakri wa rufaqaika wa man taallaqa bi asyaalikum ka Sidi Muxtaar, dugal ngeen ci réew mi pestam jéggalug Yàlla, walla ngeen ñépp pestam jéggalug Yàlla. Bool yi ñu doon togg xew-xew yi, luñ ci togg ba illaa yóbbal xiyaam, ku ci lekk sa yaram araam na safara.
Buntu kër bu togg jële jóge woon, kaw diir des fa, kaw diir ga ba ilaa yawmal baasi, luñ ci togg ku ca lekk sa yaram araam na safara. Def ngeen pestam jéggalu Yàlla ci àddina bi de, dimbalee ko seydil wujoodi wa alami suhuudi, moom mi noon Yàlla ba mu ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, daf ko ni izan la arda wa waidun min ummati yadxuluna, dinaa la jox ba nga ne doy na. Mu ne ko kon day d'accord, man day du mën a doy na mukk te kenn ku bokk ci xeet wi nar a dem safara. Waaye 1er janvier daaw dafa mel ni ajjuma la. Le 31 décembre bii nu ne, li ko fi dale ba le 1er janvier 87 tax may wax, bàkkaar bu fi nekkoon set na. Su wóoree ci hadis ne boo xëyee julli suba, toog ba tisbaar nga julli tisbaar, loo defoon diggante suba ak tisbaar effacé na ci ñaawteef. Boo toogee ba julli tàkkusaan, loo defoon diggante tisbaar ak tàkkusaan far nañ ko ci ñaawteef. Nga toog ba julli timis, loo defoon diggante timis ak tàkkusaan far nañu ko. Bi gën a garaaw nag mooy timis ak fajar, ndax fi la gaa yi wëtti. Bi gën a garaaw mooy timis ak fajar, ndax wëttkat yi ci la ñuy wëtti. Waaye loo fa def boo jullee fajar ñu jéggal la ko. Ajuma boo ko jullee ba ajuma ji paase, loo ci defoon ñu baal la ko. Boo oor weeru koor ba weeru koor yi paase, loo defoon ñu baal la ko. Soo jullee eet ñu baal la 30 at ci sa kanam. Nga julli aydu duha ñu jaar la 20 at ci sa kanam. Nga taxaw Arafa ñu baal la sa giiru dund. Nga boole kook nag di jàng il Fatiha lima ughliq. Waaye nag nañ takkaat ngemb yi. Benn bàkkaar bari na trop fa ñu jëm, junne yiw néew na trop fa ñu jëm. Nañ takkaat ngemb yi, yëf yi bari na kaar, waaye ma ne benn bàkkaar rek bari na trop trop fa ñu jëm, junne yiw néew na lool fa ñu jëm. Yiw wa màgg màgg woo yéem ba bëgg caa tiitaru, ñaawteef bu rëy bu la tiital ba nga di ca jàq ko gën. Yiwu rëy woo def ba bëgg caa gis sa bakkan pour tiitaru ca, ñaawteef bu dog saw fit nga di ko tiita ko ëpp doole ca Yàlla. Waaw. Suñ borom nee na aninil musnibiina ahabbu ilayya minal mustaxfirina. Hu jooju di sikkarkat bi def ba sonn ne wala ku ruuri woon toog ba mu yàgg mu ne Yàlla ne uur ku ruurkat boo ma gënal fuuf uur sikkarkat boobu. Waaw, bind ko way bàkkaar yi moo gën a foor ci man bindu sikkarkat ci sikkar ba sonn. Bindu defu bàkkaar ba sa xel dem ci nga onk, ak di sikkar ba sonn nga onk. Yàlla na borom bàkkaar bële tiit bàkkaaram ba onk, onkam nga ma gën a dugg onk borom sikkar gi. Ndax kii dafa mel dafa am lu may jaay. Soo déggee ñu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, iyyaka na'budu ca ginnaaw kër ga, xamuñu sax dinañu duggam déet. Iyyaka nasta'inu ñoo toog ci sal bi, wa iyyaka nasta'inu ñoo toog ci sal bi. Waaw, iyyaka na'budu ca gannaaw, seen dugg sax óorul, waaye iyyaka nasta'inu ñoo toog ci sal bi.
Xam nga lu tax waa iyyaaka na'budu desandi ci biti bi tey dugguñu? Dañu dugal ci wax bi lu waxuwul. Dañu ne Yàlla yow dong la ñuy jaamu, moo loo mën bay jaamu, loo xam bay jaamu, loo doon bay jaamu. Ki ko ne nag mënunu xamunu su ndimbal ci yow la, kooku la rentré iyyaaka na'budu ca gannaaw iyyaaka nasta'iinu dugg ba. Yal nañ fi Yàlla yàggal te bàyyi leen ak xel mu rafet mii kaa xama fan de ak ñan de, waaye réew mii ak yéen ñii ak képp ku ci yëngatu ak noo ci yëngatoo, am nga wàccuwaay ci sa borom boo xam ne bii man-man yóbbu wala ca ak am am ak xam-xam, jasbul ilaahi la ilayhi. Taala, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm tey kontaan it bi ma la fi fekkee, yaak ñi fi wax ñépp, ñi ñu fekkee ñi ñu fekkewul yépp. Jigéen ñi it ñu ngi yeesal seen ngërëm bu baax, jaarale ko ci président bi ak Alaaji Abdal Aziz Sy. Maa ko téye sax ndax daf noonu fokk mu ñëw, waaye ñi ma fekk ñu installé leen ak fi ñu toll ci xilaas zab bi, guddi gi seen goso ñaari yoon balaa bërësatit ñu xam ci lu wóor a wóor. Barki démb waa Alliance Centenaire, yàlla na leen Yàlla dolli doole, ñoom it ñu ngi yëngatu ni Ablaye Ñang may doon jàng barki démb ba képp kuy tàntal Seydil Wujuudi wa alimi shuhudi, yaa ngi dimbale sam réew saayir ak baatin, ndimbal loo xam ne finance amul doole àgg ca, arme mënu ca àgg. Te tey Yàlla xaalis toju ko, arme toju ko, tur Yàlla rek. Kon nag bu tasaaroo ni ngeen ko tasaaree, kaar kaar di ci gën di sawar, muy gën di metti, ngeen di gën di takkaayu, duñu man lu dul am yaa doole am yaakaar. Benn baay bu baax dafa wax ju rëy ju mu wax Abbas, daf ne ma ne doy na ma teraanga yow Yàlla, yow laay waxal, doy na ma teraanga ma di sab jaam, waaye doy na ma tiitarit ngay sama borom. Yow Yàlla, yow laay wax, man doy na ma teraanga ma doon sab jaam, waaye doy na ma tiitar nga di sama borom. Yaa ngi ci lu la neex, maa ngi lay ñaan nga def ma mayit na la neex. Kafa bi izzan an akuna abdan lak, wa kafa bi faxran an takuna an akuna rabban liya. Maa ngi sant bu baax tey tiitaroo bi ma nekkee sa jaam, di dalal sama xelit ci bi nga dee sama sang. Kon wóor na ma ne yaa ngi ci li la neex, maa ngi lay ñaan nga def man ni la neex man itam. Seydil Wujudi, maami waaj bi baax ji ngeen defal semaine bi, dinaa di wax naan salaatul fatihi ay jëf la, ay ismu fayil la ba teer, jawharatul kamal, jawharatul kamal ay melo la ba mu jeex. Jëf yu rëy yooyu kuñ ko nettali ba nga ne kenn waru la mën loolu, buñ la waxee melo ki ñu ko wax ne moo ko def nga gëm ko. Salaatul fatihi yi yépp ay jëf la, jëf yu nopp mun la dugg mukk na mbindeef mën na ko, waaye boo sikki sàkka ba ñu indi la melo ci ko def di nga nangu ne borom melo bi mën na jëf ji. Fatihi lima uxliq, ismu faa'il la xaatimi lima sabaq, ismu faa'il la naasir xaq bil xaq, ismu faa'il la haadi, ismu faa'il la. Waaye fatihi lima uxliqa li muy jafeñ jafeñ jafeñ, talaatul xaq bil xaq war na koo mën. Xaatimi lima sabaq li muy jafeñ jafeñ, ma ne yaqutatil mutaxaqiqatil xaayitati bi markazil wuhumi wal maani borom war na koo mën.
Haadi ila siratika mustaqim nag, saahibul xaqi rabbaani, rabbaani bi adami, saahibul xaqi rabbaani nga xam ne mooy albarqil astaa bi musunil arba ba mu sottee ba sebet maali atan li kulli mutaharabin, moo xam borom bu hóor la yoroon wala awaat. Borom melo yooyu mën naa jëf-jëf ji de. Yal na nu Yàlla taqaleeg moom, boole noog moom, bi jaayi siidi wujoodi wa alimi shuhud.
Yàlla na nga dund lépp li nga dund.
Amin wa iyyaaka nu bokk. L'islam kontaan na lool.
Ay bëggal nga ci.
Tariqa bi jongaa mun a lool. Te nag bokk ci lëf, kenn mënu la doon lépp, kenn mënu la mën lépp it, waaye fexe ba foo féete ñu xam la fa mbaa nga ràññee ko fa. Kenn mënu la mën lépp, kenn mënu la doon fépp itam, waaye loo xës féete ba noppi, góor-góorlu ba ràññee ko ca mbaa ñu ràññi la ca. Am déet? Noonu la. Borom bi, barakallahu, badalakallahu xayran. Borom bi wax naa sang bi nga xam ne mooy soppeem di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di maami kii. Te kat sët daan na xejj lool ci tànki maamam, sët daan na xejj lool. Am na góor gu ma ne doom dëgg la mbaanik la, waaye sët niiw la. Mais doom mbaanik la, waaye siwul sët nag moom ak niiw la, niiw ëpp doole mbaanik. Laaj naa ko lu tax maam di bëgg sëtam, li tax maam di bëgg sëtam, mu ne ma xamula lu tax? Ma ne déedéet. Mu ne ma daf ko farul daan. Sët dafa farul maam ay daan. La doom wanoon baayam yépp, bi mu amee doom, doomam feyul na baayam. Loolu tax maam, loolu tax ñuy bëgg maam. Sët dafa fayul maam, daf ko fayul daan. Li doom waroon baay, baay xaw naa de xotti mbubb ak xoji yéreeg suutib sëriñ, waaye ba mu màggetee ba doomu doon defal loolu jur doom, doom ja def ko noonu, fayul gi mu ko fayul daana tax mu bëgg ko. Bu génnee rek jëndal ko bong bong. Wa duha wa leyli iza saja, li ko waral mooy waqad xaral wahyu xaqa baadu mafsiratan miban wa kana rida fi qayatil wakali.
Qad haral wahyu haqq baadu mawftiratan wa kaana rida fi qaayatil karab wa kami. Rasulullahi sallu alayhi. Bi ko Jibril feeñoo lu yàgg te xamal lu tax mu di ko feeñu, nabi daan na toog ba mu yàgg mu teen gis Jibril, du xam kan la nag. Booba Jibril xamalagu ko mooy kan, xamagul ko it li muy doxay lan. Waaye daan naka gis mu ne ci jaww ji, Jibril ne ci jaww ji di ko joxoñ, muy tiit ni xale bu gis lu mu ragal. Booba kat àgguñu ci iqra, def na ko ko 6 mois, ndax ci 40 ans lañ ko yónni. Bi mu amee 59 ak 6 mois lu kuma di gis irhaasul nubuwati bi, fondation bi nga xam ne ci lañu war a teg taax taax bi, di ko xëbal, di ko feeñu, di wax ak moom it te du ko gis. Keroog ba ma ko fekkee le 6 août 601, 17 fan weeru koor ca xaari Iran, te daan nañ ko xottul pax mii ngay dem, fi la diw jommee yàqu, fi la diw jommee yàqu. Fekk na bi moom xërëm yi mu gis ñuy jaay, ñu di ko jaamu, waxaguñ ko dara, waaye dugg ko. Penc mi mënu fee indu, dëkk bi mënu fee indu, muy ut ruq boo xam ne fa lay toog di jaamu boromam, ba fa la ko Jibril alayhi salaatu wasalaam fekk. Jàng nañ ko keroog ne ko iqra. Maa googu sëriñ si werante nañ ci, waaye si daa jimaa li nga xam-xamam bu bare tegginam fa mu jaar fere ñëpp jaar. Gis nga waqad aral wahyu baadu loo way loo teg mii mii man bul jàng mii man kon nga daam mii man la Maodo bind, waaye nga naan waqad aral wahyu xaqa baadu miim, bul wax mii man mukk. Gis nga rasulullahi yi tax ñu doole xam ne mooy sangi yonent yëpp, li Yàlla yónni mooy turam képp. 313 la Yàlla yónni. Boo bindee Mohammed calcul ko 313 képp la. Suhayb bu ëpp na loolu, Moussa ëpp na loolu, Ibrahima matul loolu, Daawuda matul loolu. Yonent yëpp 313 yi ko ci calcul turam mu ëpp 313 mbaa mu yées ko. Siwaahu sallallahu alayhi wa sallam, moom rek ngay calcul turam mu yem képp ci limil Yàlla yónni. Miim haadam dellu, miim miim del. Boo bind Mohammed miim haadam dellu, miim miim del. Sidda googu miim la. Jàngal Muhammad, miim nga goog mas yit, miim nga goo mas yet, goo mas néeg, nga neeti madu Muhammadu. Kon miim adam dellu, miim miim deel. Pour nga trouver nag 313 yi, soo ko calculé miim bu ne 40, 3 fois 40 du am solo. 3 fois 40 lu mu doon 120. Yaa ngi soxla 313, da ngay daanu. Kon naa alaaji bu juum na fekk yaa jaarul yoon wi. Pour nga gis secret bi nag, miim yooyu doo ko bàyyi muy mimara, da nga koy def miiman ni mu ko def fii. Soo defee miiman, miim gële 40 la, gi 40 nga boole am 80, yaa ji ci diggante bi di 10, nga am 90, 90 trois fois.
270.
Ah.
270.
Waaw góor, nga ñëw ci del gi def ko daalun, bu ba bu ne deel de neel daalun, deel liif lamara, lamara 30, liif 1, del 4, am nga 35, tegal ma ko ci sa chiffre boobu. Nga am 300. Waaw koñ alkubi gi ab lonk gi rek bàyyi ko ni mu mel 8 rek la doo roof ko ci suuf wàcc am 313. Mooy Muhammad miimun suma miimun Summa miimun wa daalun. Waaw, ba ko calculé muy 313. Jibril nag dafa xëy rek ñëpp gisatu ko, ñu di ko ñaawal. Noonu yi naan ñetti xiila nag lañu wax ne moo tax wax yi di coupé ak nabi. Ñii nag tantam moo ko xëy na ko yow da ñetti fan yi dégguma seen yëngu daan Jibril guddi nag, xanaa sa borom bi dafa wocc da ngay réeroo. Ñu ne looloo tax wa duxee daal di wàcc. Ñii ne déedéet, xaj bu ndaw a deewoon ci rondalam, benn mbindaanam lu ñu wax tey la moo witife moo wirife néeg bi, xet gi di ko xasoo ba mu gis ko génne ko. Ba mu gisee Jibril daf ko ne yëgule na ñun duñu dugg néeg bu xaj nekk, waxu malaak bu dee. Am na ñu ne looloo tax. Ñii ne déedéet, dañ ko dóor ñetti question. Yahud yi ñoom la Quraysh fekk na leen waajal muy bëgg rey wax te yéen a jàng fu ñuy jar ba tër ko, mu ne leen ñu ne ko dem leen laaj ko ñetti yëpp, su tontoo ñetti yëpp du yonent, su tontoo ñaar ñi gàntu benn bi yonent, laaj leen ko Sul Qarnayni, laaj leen ko Ashabul Kahfi, laaj leen ko ruux. Ñu ñëw ne ko dañ bëggoon Sul Qarnayni nga wax nu ci, wax nu ci Ashabul Kahfi, soo noppi it wax nu ruux ci boppam. Mu ne leen bu subaa ma wax leen ko te waxul insha Allah. Waaw, Yàlla na nañ xamatul gisatul, moo tax mu ne ko wala taqulanna li shay, ñi am na ñuy wax li shay, waaye li shay inni failu salika ghadan ila an taqula insha Allah. Yàlla ne ko nag wa duxee wa layli isa saja, déglu leen sew sew yuuri alquran a ngi foofu. Duhaa benn heure la ci bëccëg, layli di guddi lépp. Lu tax Yàlla ñëw sàkk ci bëccëg benn heure, guddi gépp moom mu tudd ko, lu tax loolu? Layli 12 waxtu, bëccëg ñaar.